Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd bi nga xam ne ci la ñu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu defal tawfiq ba ni mu bëgg ñu woore ko, Yàlla nañu ko Yàlla jàppandal ba ñu woore ko noonu, ca mu nangul ñu ko ci mbaaxam, ci kàttanam, ci yërmandeem ak ci ak matam. Ginnaaw loolu mbokk yi, ñu fas yéene ñëw rek ba léegi ci sunu yóbbalu koor, di jotaay yoo xam ne ñu ngi ko tàmbali bi koor gi tàmbali ak léegi, di sant borom bi subhaanahu wa taala mi ngi defal tawfiq fekkee waxtu wi ñu toll biñ tàmbalee koor gi ak léegi, di ñaan nag mu mottalil ñu ñu fekkee li des ci koor gi lépp, te lépp dëppoog tawfiq ak yërmandeem ak mbaaxam. Sunu yóbbalu tey nag mi ngi jëm ci fàttali loo xam ne des na ay fan, waaye ñu teel ko bàyyi xel. Xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko nett li mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo farataal azaka, li ñuy wax zakatul fitre, muy murum koor ci weeru koor. Mu farataal ko nag ci nit ñi ñëpp. Murum koor nag ci nattuwaay bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, moom mooy saa, moo xam ci dund ba nga xam ne ki koy génne moo ëpp ci ab dundam. Bu ko defee nag muy war góor su nekk ak ab jaam, di war góor di jigéen ci ba jaam di am, mboolem ko xam ne ab jullit la rek, sallallahu alayhi wa sallam farataal na ko ci yow bu dee ne man nga ko. Murum koor moomu nag kon ñu war ci bàyyi xel bu baax a baax, képp kum doon teel koo bàyyi xel ci génne ko jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo. Nattuwaay yi nag day nekk 2 kilo ak liibar, mooy li nga xam ne moom moo gën a lëng ci waxi borom xam-xam yi. Ci nattuwaay boobu ko def rek boobaa kon wàcc nga. Koo xam ne matal nga ba muy 3 kilo nag, boobaa mu gën a mat far ci dund ba nga xam ne moom lañ koy génne. Ñenn ñi di wax ne dana nekk xaalis, dana mën a nekk xaalis, ñenn ñi di gàntal ak nekk xaalisam. Ñi nga xam ne ñooy wax ne dana mën a nekk xaalis, di wax ne li tax moo li taxoon mu jug rek lañ war a xool ca moom mooy jariñ ki nga xam ne mooy mbokkum jullit mi, ba bis bi nga xam ne bisu mbégte la, mu ànd ko njabootam bég ni ñëpp, du yëg lenn loo xam ne moom moo ko metti, ak njabootam it duñ yëg dara loo xam ne ñoom moo ko metti. Ca ngir loolu am nag faaw mu am mu jot ci li nga xam ne maanaam mu am li nit ñëpp am ci bis boobu. Waaye bu niggee ba ca bis ba nga jël am pepp jox ko wala nga jël ab ceeb jox ko, dana xaw a jafe ci moom fan lay jële lu mu ko jëfandikoo. Waaye bu dee jox nañ ko kon lu jiitu, ñenn ñi ne mënees na koo joxe lu jiitu, kon muy mënees na ngir mu mën koo wecc ko boog mën koo jaay. Masabu Malik nag li ci gën a lëng moom mooy mu ñàkk a nekk xaalis, maanaam mu nekk ci ab dund, maanaam la nga xam ne moom la ñuy dundee. Loolu nag li mat a bàyyi xel. Waaye rek xekma bi ci mat a jànge daal moom mooy ne mbokk yi, lan moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal loolu, moom mooy ñu yëg solidarité suñu diggante, yëg liñ war a yëg suñu diggante ci ak métit, ci bu ci nit tollee ci métit, maanaam muy koo xam ne tey am na lu mu bëgg ci amu ko, am na lu mu ñàkk ci amu ko, am na aajo ca amul lu mu ko faje. Loolu moom moo yëg-yëg bi dëgg-dëgg. Bu ko defee képp kum doon ci ñun rek lay war a nekk sa yëg-yëg moom mooy noo def ba sa mbokkum jullit moom aajo jooju nga jàppale ko ci mu faju. Mooy xekma bi nga xam ne moo nekk ci jëmmi muurum koor mi, bisu koor yi di bisu mbégte nit ak njabootam. Boobaa kon buñ masaana jël lañ koy jox mooy leen daan dund rek, jël ko jox ko, da ko daal di mën a jëfandikoo fi saa si moo ko njabootam, ñu dund seen mbégte comme ñëpp, ñu dund seen mbégte comme ñëpp. Nga yëg ci ne kon bu dee jeexitu muurum koor des na ci yow dëgg-dëgg, da ngay yëg ne kon sa mbokkum jullit moomu, même bu dee da ngaa génne muurum koor ba noppi it, boo ko mënee jàppale ci lépp lu mën a jënde ab dund wala lépp loo xam ne mën na koo jàppale ci faj ay aajoom ba bis boobu du yëg genn tumranke, boobaa loolu mooy dëgg-dëgg xekma bi. Loolu nag ñu ciy bàyyi xel bu baax, di ko ci bàyyi looyu suñu mbokk jullit yëpp, ngir ñu yëg li nga xam ne moom mooy dëgg-dëgg xekma bi nga xam ne moo nekk ci loolu. Jullit ak mbokkum jullitum daal mbokk yi, du caagi ni daf lam ko ëppalee daf ko koy jaay, daf koy tiitar wala daf koy wanewu ci kanamam, déedéet. Waaye daal Dafa war a yëg ni moo ko mbokkum jullitam ñoo ko war a bokk ci jàppalante, ñoo war a bokk ci dimbale ko, ñoo war a bokk ci yëg métit ak tiis yi nga xam ne moo nekk ci moom, ci yëg li nga xam ne moom moo ko manqué, jàppalante ci ak moom ba mu matal ko. Loolu moom mooy dëgg-dëgg li nga xam ne moom war a am ci diggante jullit ak mbokkum jullitam. Yëg li nga yëg bànneex, nga fex ba sa mbokkum jullit yëg ko bànneex, ni ngay dundee bànneex ak mbégte ci bis yu mel noonu, yaag sa mbokkum jullit, yaag say doom, sa njaboot, sa mbokkum jullit it nga bàyyi ko xel ba mu dunde ko noonu, yëge ko noonu. Loolu moom mooy dëgg-dëgg xikma bi nga xam ne moom moo nekk ci muurum koor mi. Yëg-yëg bu nekk ci yow nag, ku nekk ci yow, ku nekk nag da nga yëg ne la nga koy war a jàppale, da nga ko jàppale ci lu dul yamale ko ci muurum koor képp. Mbokk, Yàlla na Yàlla defal tawfiq ba jàppandalal ñu mboolem sunuy mbir, sunuy bëgg-bëgg, sunuy yitte, moom mi nga xam ne moom rek moo ko mën a faj, moom mi nga xam ne rek moom rek moo ci am pexe. Yàlla nañu jàppandalal lépp loo xam ne mooy tax mbir yi jàppandi ci barke alquranul karim bi asati Cheikh al Xadim radiyallahu anhu. Ñoo ngi nuyu ñëpp nag, di ziyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp nag, di yeesal sunu balu xaq bu baax a baax, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal, boole ñu baal, ca nangul ñu suñuy koor, nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, nangu ñu suñuy naafila, nangu ñu suñuy jàng alquran, nangu ñu suñuy salaatu ala nabi, suñuy istixfaar, suñuy jàng xasida, lépp lu ñu def ci lu baax ci biir weer koor bi, lu mu tuuti tuuti Yàlla ko Yàlla ful, moom mi nga xam ne lu mu ful mu dem ba àgg ci foo xam ne doomu aadama dana rëcc lu ko teewoon a def mu gën a bari. Yàlla ñu fulal suñuy jaamu Yàlla yëpp, li ñu mënut it ca yéene ko ci lu baax, Yàlla ñu ko Yàlla nangul, defal ñu ko niñ def ci barke alxuraan, jéggal sunu mboolem bàkkaar yi nga xam ne def nañ ko ak suñu rëcc rëcc. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.